Xaaral xaaral. Ayca, jërëjëf mbokki Géejawaay, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di am kontaante ak mbégte bu baax a baax ñëwati fi nga xamante ne goxu làmb la. Tey nag ki xewle kenn la ci ki nga xamante ne mooy ampleur bu ndaw bi. Ndax yaakaar naa ne nee nañ gars yi nee nañ mooy président bi. Kon président ampleur yi bu xewlee jaadu na ampleur bu mag bi ñëw. Gis nañ l'empereur ñëw moom Balla Gaye 2 ànd jeeg Lirou Diane borom trophée bi nga xamante ne moom lañ tuddee bis bu rëy démb ci arène nationale. Di ci félicité bu baax Dieye Sène ndax Lirou Diane ku ko teral njabootu làmb nga teral. Ndax waxuma Géejawaay, Lirou Diane Lirou Diane Sénégal la. Ndax nag ku ne xam na ne bis bu rëy dafa am. Ndigal mii daa daw tëb dal ci benn xal mu dese ko beneen tëbin. Ndax yaakaar naa ni ki nga jël ndaanaan la ci làmb, am lu mu liggéey ci làmb muy Bulldozer. Mu doon ndaanaan. Yaakaar naa ne yow it kenn du werante sa ndaanaan ci làmb. Tey ngay def open press Géejawaay gépp génn ànd ak yow. Yaakaaruma ni woon nii ndigal war naa mën a def nii Géejawaay. Waaye ba ma laajee ñi nga xamante ne dañ koo jege dañ ne ma da ngaa xamut kun mooy ndigal. Tey ni Géejawaay mel ak ni Balla Gaye teewee ak magi Géejawaay yëpp niñ la uufee ànd ak yow, ndigal ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Alxadim yare dafa réew zahiran wa baatinan. Di gërëm waa Daaru Musi yëpp ak waa Touba ak waa Tiwaawan ak Njaasaan, bépp këru diine maa ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu jàng bi, di nuyu géejawaay bi ma fekk xëy amul lu moom. Nit mënul rëy ba rëy fa mu gën a rëy fa mu juddoo muy géejawaay, fi laa defee sama lépp. Ginnaaw dem daara. Mais nag tey def ma woon open press pour Sénégal yi xam ko, dama doon def sargal ak delloo njukkal.
Ñan nga doon delloo njukkal ak ñan nga doon sargal?
Voilà, géejawaay Géejawaay ak samay papa. Waaw, ndax man su ma duggee si làmb dama koy wax chaque jour, grâce à Abdou Aziz Ala Ndiaye ak Baye Ala Ndiaye. Ñu jàpp ne affaire dëkkandoo mbokk la, mais du loolu, ndax sama papa Ala Ndiaye bi ko fi yàlla defee muy dund, mosuma am bis lu mu tuuti tuuti premier combat ba mu fiy jugee te toogul sama kër teg sees taxawuma ñaanal ma ne ko sama papa daan defee ba xëy ñibbi àjjana. Maa tey bis bi ma amoon yéene def ko pour sargalee ko. Moo tax tey bis bi bisu sargal Baye Ala Ndiaye la tudd. Moo tax ma def 17 bu rànj bi sargalee ko, di ko ñaanal suñu borom dolli ko jégal ak yërmande. Waaw, ndax amaloon na njëriñ géejawaay yëpp. Bi ma jógee si loolu dama ko defal table bi. Alma.
Boo jógee ci loolu.
Waaw, parce que sama papa Diaw bu fi taxawee day ma seede si nangul lu ma war a jox Baye Ala Ndiaye.
Waaw.
Moo tax ma defar lii yëkkati ko jox ko Père Diaw mu joxal ma ko famille Baye Ala Ndiaye. Waaw, parce que Wolof Ndiaye dana teraanga àdduna bëgg. Waaw, parce que man ak moom démb la woon, du tey, du ay làmb, du ay dara moo ñu boole. Dafa doon sam papa, xoolul lu ma am ak lu ma ñàkk, yàgg ma taxaw. Moo tey ma rendre ko hommage, di ko ñaanal baax a baax, di ñaanal njabootam yëpp suñu borom bàyyi leen fi, ñoom ñëpp laa ko boole defal. Papa Diaw li ma ko jox ma ko famille Baye Ala Ndiaye.
Vraiment, vraiment merci. Vraiment lii rek mooy àdduna. Àdduna yàlla moo ko moom. Man ku ma xam-xam ni nu ma mel làmb la. Maa jaboote Géejawaay yëpp, man ak liiru. Liiru nag ñun ñëpp ñu ngi topp ci ginnaawam. Man Jaw en personne wax naa ko plusieurs fois, ndax liiru li muy def yombul, su ko mbër yi fayul yàlla dina ko fay. Mbër yi ci Géejawaay yéen yëpp nag man maay seen kilifa, di kilifa liiru, di kilifa Abdou Aziz Ndiaye, di kilifa ak Baye, di kilifa ak Masata. Tey soo gisee ma ñëw, sama tolluwaay la ak ndigal, sama daraja ndigal du ko xam. Tey dama waroon sol treillis ak cap, mais dafa am fu ma demoon tardivement. Pour man programme bi ay 9 heures lay commencé jëm 10 heures, ñun ma démarré na. Mais maa ngi wax rek ni am naa fierté ci ndigal, ndax Serigne Babacar da doon wax ni as gor du soppiku, du jàpp di bàyyi, du xam di fakk. Ku ma gis ci milieu bii ma taxaw, maa jaboote bépp mbër muy bëri ci biir Géejawaay, mais ndigal leneen la ci man. Maa ngi ñaan ci dooley Serigne Touba, di ñaan ci dooley Maodo, di ñaan ci dooley nit ñu baax ñi ci àdduna bi yëpp, yàlla defal la ndam. Lii nga defal Baye Ale, Baye Ale moo nu nampatal ci làmb. Kon du ma guddal, ndigal continuer ce chemin. Merci.
Waaw, comme moom ni mu ko waxee rek, moom it muy sama papa, ñu dalu à bas âge. Li ma koy wax chaque jour, moom moo baax, ndax magum jëmm la te amul ma ko benn njëriñ.
Kon li may am ndax mënu ma kaa jox lu mu amul. Xam nga ba tax na moom lu ma xewle ma ngi si. Chaque jour ngeen dégg si interview bi mooy sant ak gërëm. Moo taxit moom ma sargal ko si bis bi, jox ko table bii di wax grand Lirou Diane laa ko jox pour mu joxal ma ko. Waaw, ñoom ñaar laa si boole sargal ndax lii day suñu mag di kenn si ñun quoi.
Monument bi.
Waaw, monument Guédiawaye. Waaw, di grand.
Dugg nga xajul yow luy sa problème.
Waaw. Père, gis nga.
Waaw, merci. Indi loxo bi.
Yaa ko mérito.
Ndigal teg ci sa loxo.
Waaw, teg sa loxo. Waaw. Jërëjëf, kontaan nañ baax a baax. Yow yaa ko mérito. Yow yaay sunu kilifa biir Guédiawaye. Amuñu ku dul yow. Te gis nañ ni ngay taxawoo, gis nañ ni ngay taxawoo mag ñi, gis nañ ni ngay taxawoo xale yi. Li nga bëgg yaa xam, yàlla na ko yàlla defal. Yàlla na nga dem ba fekk njëriñ gépp gépp. Kontaan naa. Ndigal nag ñoo ngi koy ñaanal incha allah rabbi dimanche yàlla na ko yàlla may ndam lu sedd guy. Guédiawaye gépp nañ génn ñu jàppale ndigal, ñu won ne Guédiawaye moo xewle. Ki tëgg làmb ji doomu Guédiawaye la, ndigal doomu Guédiawaye la. Kon waa Guédiawaye gépp nañ génn ñu feesal arène nationale ñu bëre bëre bi. Moom Mbaye Diaw at Mbaye Diaw damaa juum, at Mbaye Diaw moom Mbaye Diaw damaa juum, ku dul juum amul. Sama rakk la, mi ngi nii taxaw. Ñoom ñëpp vraiment ñu war a bëre, war a jóge biir Guédiawaye dem Guédiawaye gépp. Li ma bëgg ñu génn ñëw jàppale leen, yàlla may ñu ndam, ñu ñëw Guédiawaye feete ko incha allah rabbi. Ndax doomu Guédiawaye tëgg làmb ji, mbëri Guédiawaye ñoo ko war a bëre. Kon yàlla na nu yàlla suturaal dimanche ak jàmm. Jërëjëf père.
Li ma bëgg a dolli rek muy Mbaye Diaw, lii nga def nun waa Guédiawaye loolu la ñuy def.
Waaw.
Muy wane nga ni ndigal sa mag la.
Dëgg la.
Yéen a bokk bis. Drapeau bi yéen a koy porté. Yóbbu ko le 16. Kon maa ngi ñaanal Mbaye. Di ñaanal ndigal. Continuer sa yoon.
Jërëjëf.
Ayca ñu ñëw ci combat bi. Importance su combat bi, ndax ki ngay bëreel nag ndaanaan la ci làmb te moroomam yëpp bi mu dajeeg ñoom daf leen a duma daan leen. Lan moo tax nga jël Bulldozer?
Waaw, làmb man su ma tollee si looy tax nga jël Bulldozer moom mooy bàyyi damay waar. Waaw, parce que fi ma jaar si làmb ak li ma ci def ak équipe bu mag bi ma nekk muy école de lutte Balla Gaye, njëkk a créé roi des arènes, may contact ak ku mel ne Balla Gaye ak ñoom Youssou Ndour ak fils de Balla ak Thiatou Daouda et cetera. Kon su fekkee ne man Bulldozer mooy kaa ci man, man naa tere noppal nit ñi. Bulldozer li ma ko waxoon laa koy waxaat, maa mën, maa ëpp doole te may daan incha allah.
Moom li mu gëm mooy combat bi dalaa bett, ndax daa jugee daa préparé préparation bu mucc ayib diggantam ak Giro Seras. Gis nga li ci xew, arbitre ndonte moom la moo am ndam, Giro Seras mu jéewul a bëre, waaye gëm na ni préparation bi mu préparé woon Giro Seras sa kaw la koy jëmee.
Waaw, xam nga loolu mooy nax sa bopp, dëbb ndox nax sa bopp la. Man damaa nekk écurie mag, li may wax laa koy waxaat. Moom loolu na xool li ko arrangé, man li ma arrangé maa ngi ci. Te man magum jëmm laa, nekkuma ci làmb pour fo. Su ma wóor ne pare mënu ma bëre, waaye pare pour bëre du ma bëre. Te la see soreetut, yooyu yëpp ay wax la rek. Lu waaye mu def sa lu waay ku jekk sa moom daal yooyu. Waaw, lu mu mën ak lu mu xam na def, na ànd ak i mbokkam, maa ngi ànd ak samay mbokk ak waa Guédiawaye.
Babacar.
Yaakaar naa ni jili police maa fekkee la bëggee.
Waaw.
Ndax ñoom ñaar yaakaar naa ni seen combat plateau ba la taxawoon. Maa ngi fa woon. Ñu toog ci plateau bi. Ñoom ñaar ñu invité la ñoom ñaar. Ndigal ne ko Bulldozer ne ko man ma sa morom comédien nga. Mu ndigal ni ko bu arbitre sifflé. Billaay wallaay taalaay barki Serigne Touba ma duma la. Est-ce que yaa ngi ci ba loolu ba léegi? Te nit musul duma Bulldozer.
Waaw.
Non, man li ma la wax laay wax, xam nga làmb ñaar ñoo koy def. Ko si entraîné nañ ma te ay professionnel ñoo ma yor. Li ma war a def nag du ma fii laay taxaw di ko wax. Li saa def naa li ma war a def lépp te mosuma wane yaafu si biir géew. Combat yaa ngi bëgg a bëri macha allah. Te YouTube du fen, ku fa dem da ngay tàppe ko xool ndigal ba xam mas naa ndam ak daan ak daan nag moo fay am. Mais ñàkk jom mosuma kaa wane si géew te si bii laa koy wane. Incha allah.
Communication bi daa changé de.
Waaw, dina changé ndax mbir bu tollee fii léppay changé, ndax kilifa yi taxaw foog ma jox leen ci rek wàcc waay Sénégal.
Da ngaa waxoon da ngay wax di ànd ak jëf.
Dama ne.
Mais boo ñëwee ba fii bëgg a changé communication bi day jaaxal nit ñi.
Dama ne wax ji mënta bokk ak jëf ji. Waaw, fii dañuy naxante rek, mais ku ne la nga nar a def yaa ngi ko denc sa dox. La ma kilifa yi wax incha allah dinaa, te bu soobee yàlla ndam lañ soxla, te bu soobee yàlla dinaa ko am.
Bulldozer kenn ñemewul taxaw ci génération am samp jaaga xeex ak moom. Est-ce que ndigal ñeme ngaa taxaw samp jaaga xeex ak Bulldozer?
Bulldozer kan la fi jaagal? Caatu Yoff la fi jaagal ñu doog mu daanu.
Waaw.
Kan la fi jaagal?
Kaw Gourdin seetaan.
Kaw Gourdin fu jaagal? Non, jaaga amu fa. Gis nga saay naxante baaxul. Ma ne mbele mbele coow la lu 5 jours 6 jours moom daanaka joota dimanche si heure bii leneen lañuy wax incha allah. Waaw, man li may wax, li may fa ma jëm ñeme naa fa te xam naa fa. Te Bulldozer du ma tax a nekk ñàkk jom si biir géew, wallahi azim. Lu mu bax ma ngeer.
Mais ndigal dañoo gis ni nga am ne noo xamante ni moom ngay waxee bu lu xamul si ndigal, ndigal koo xam-xam ne ànd ak wax ju ànd ak jëf la doon def. Mais tey boo ñëwee nga mel ne da ngaa changé communication, loolu la adversaire bi moo toll noonu wala bis bi moo toll noonu wala lan la?
Non, du ay changé communication, li may wax chaque jour rek ñun dañuy naxante rek. Lii c'est que c'est-à-dire mais ku nekk la ngay bëri ak la nga nar xam ko. Li saa c'est que daal du ma séqi jéego jëm ginnaaw ngir Bulldozer moom. Waaw, mais damay làmb daal, lu lépp làmb ji laaj laay def.
Bu arbitre ne prix Bulldozer dagg jéng yi dox sa kaw, lan la fa mën a fekk?
Ma la ko fay xaar, mi ngi fa tege di ko xaar incha allah.
Lan lay doon?
Duma daan incha allah.
Yow mun ngaa duma Bulldozer?
Maa mën, maa ëpp doole, may daan, loolu jeex na incha allah. Maa mën, maa ëpp doole, bu ndam di am si làmb ji maa koy am bu neexee yàlla. Man ak Bulldozer duñ morom ci làmb. Ma waxaat la ko, làmb waxul dëgg rek ak yéex a yaa ma gën a ñi yéex a bàyyi xel mbir mi. Mais bu dee dëgg dëgg dëgg, man Franc Ama Baldé foofu laa war a bëre. Mais su fekkee man foofu laa war a bëree di am problème si Bulldozer, kon man la laay sonal nit ñi tamit di sonal sama bopp, làmb dafa metti. Wallahi azim.
Kon li su ma déggee wax ji, fi nga bëgg a toll ci làmb wala fi nga bëgg a yegg, du Bulldozer moo la fay tere.
Non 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 non, tout sauf ça. Bulldozer du ma tax changé waat sama ngemb. Ngemb bi ma yor du ko bëree, du Bulldozer laa koy changé. Non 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 non.
Babacar wax na de. Déet waay.
Non, wax ji jër muy bari, wallahi azim. Làmb ju ma bëgg la, làmb ju ma ñor la, parce que dafa ñor gor ñi. Te man gor laa. Lu ma waxante ñoom dama koy def. Mais doo fi nekk naa bi seeka seta di dàgg sante. Ku ma xam ne maa gën a neex, maa gën a bari wax, wala ma ko waxoon si commencement ba fin lay wax. Làmb ji mooy comédie, du làmb ji mooy fowee. Sama bakkan laa ci teg, te lu mu laaj dama koy def. Ba suñ borom ñëw ak dogalam, mais man lu mu laaj làmb ji laaj, duma bëre mukk ñëw accam incha allah.
Ku ne xam na ne bis bi ngay bëre bis bu mag la, te ndigal ku ne xam na ne yàgg naa bëre ci bis yu mag. Bis yu mag yi, lan ngay wax waa Géejawaay, rawatina ñi nga xamante ne dañ lay safoo di la supporter ci wàllu mobilisation, lan lañ mën a xaar ci yow? Ndax làmb ji léegi gis nga ko, mobilisation mooy tax mbër mi mën a yegg fi mu bëgg a yegg.
Waaw, loolu moo waral ñu def nii, parce que bu njëkk daa leen def ay làmb, def ay point de presse suñu biir, mais wane ne Géejawaay bëgg nañ Siteu, dañoo décidé parce que ñun am nañ lépp. Li may wax chaque jour, Siteu yaa tout, xam nga. Mafia yi fi nekk yëpp, si mafia yi fi gis yëpp ñu am doole, ay jàmm gën a kenn yëpp fi lañ koy wutsee. Fii mafia boo fi dégg ba ngay naw, Géejawaay lañ root see. Kon pourquoi pas Géejawaay jóg wane seen bopp? Loolu la rek doon wax Aziz Ndiaye suñu bopp, te ñu ngi nii te pareegul, dañuy soog a commencé. Incha allah rabbi, Géejawaay dañoo pare décidé pour ñu am si combat yu baax yi, kase yu baax yi, andi faat fi roi des arènes incha allah. Loolu mooy suñu objectif.
Teewaayu Balla Gaye lan la la mën a def?
Non, bettuñu quoi, parce que ñu on ensemble ñoo ànd lamb ji yëpp. Waaw, xam na si li may yéen, xam na si li may fanaan. Moo ma gën a jël combat bi au sérieux, kon moom teewaayam bettuñu. Su ma ko teewoon ñëw suba, moo heure boo neex, heure boo ma war rek ma ñëw.
Ah, comme moo la jëlloo combat bi, faw mu ñëw gunge la.
Balla Gaye combat yi ma jël suba moom ma ko jëloo, parce que moom dafa bëgg ñu liggéey, xam na suñ jom ak suñ fulla. Waaw, moom boo entraîné, boo nangoo tegu si li mu lay tegee, loolu ko ci mën a laaj, parce que xam na ne góor su entraîné lu mu bëgg a def mën na ko def. Te entraîné nañu macha allah, liggéey nañ, ànd nañ si ñun ñëpp, ampleur yëpp maa ngi lay nuyu en passage. Xam nga def nañ li war a def daal, yàlla moo des incha allah.
Ayca Babacar.
Waaw, ñu jox Mbaye Diop, yaakaar naa ne ku ko xam di doomu Géejawaay fii ñu taxaw te mu daal fii bokk te mu ngi jëm si.